Sama xarita wóolu naa ko. Ñi amoon 10 at xaritu 10 at tàmbali nañ cee xalaataat. Réew moo xam ne da ngaa bëgg ñu juboo te kenn néewtu fa wóolu nit, réew mu amul kóolute du am naataange. Nit réew mu amul kóolute du am développement. Te Jomaay def lii mu def ci réew mi, kóolute la rey. Kenn du wóoloote nit. Man maa la ko wax, Pa Ousmane, billaahi bu caaxaan jeexee bala ngaa wóoloote nit xalaat ci. Te ba Jomaay jëfagut jëf ji, am na ñoo wóolu woon ñoo xam ne fii de nii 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 bu dara desul woon lu dul dénkaane loo xam ne ah da nga ne ah saa nit moom jërta wóolu. Waa am réew bu fekkee kenn wóolootut nit, réew nu muy doxee? Nit bala ngaa jubóog moom da nga koy wóolu ba noppi doo ko jubóog moom. Ah man nag damaa jàpp ne bëgg a jubóog waa dëkkandoo yi, bu fekkee tax naa xuloog sa baay, bu ñuy faji nit dañ laa war a woo. Ndax kat Jomaay moom ñi mu àndaloon fas yéene wut a jubóog ñoom, ba pare ne daa bëgg a jubóog waa koñ bi, ba pare dolli ci naan day jubóole waa koñ bi. Xaaruñ ko ci moom. Waaw, ñi mu àndaloon kum ci jubal ki ko parti bi mu bokk, lu tax du tudd borom parti bi?
Te def ko dara.
Dama ne.
Borom parti bi def ko dara it.
Lu mu ko def?
Ah, dañ koy laaj, dañoo xamul di.
Dama ne ah déet, li mu ko def kay xanaa war nañ koo xam na.
Président.
Jomaay sax xamul lu ko Sonko def.
Parce que ci biir waxam Waaw.
gis-gis. Warta mën a andi noonu.
Oui, parce que ci biir waxam mu ngi wax ni li tax ñu doxalee nii, ndax bu ñëpp di def, booy def li ñëpp di def, finalement yow daanaka
lu lay différencier.
Lu lay différencier ak ñeneen ñi.
Loolu mooy lan? Maanaam gis nga Sonko deful dara Jomaay. Dañoo wax ne Jomaay ci biir yi wax dafa mel ne moom bi ñuy toog di lijjanti candidature Sonko dana bokk ak du bokk, moom dafa mel ne amoon na ci lu mu nekkoon lu Sonko yëgul.
Ah.
Waaw, parce que mi ngi yor téléphone am nee na.
Waaw.
Man sax Farba Ngom kon lu muy def ci kaso bi, bu dee moom kaso ba la nekkoon yorub téléphone am di woote.
Ñooyam àtte.
Ah waaw, nee na moo yorub téléphone am. Ah.
Waaw.
Woo diw. Woo diw, te booba yow dat yi muy wax booba Sonko mi ngi ñi ngi lijjanti candidature Sonko ba xam àgg na ak àggut.
Waaw.
Kon moom bi ñuy taxawal coalition bi ci bitti, kenn ku ne jaay la nga am, Yacine Fall jaar kër jaay kër baayam, ñee jaay lee, Amadou Ba nekk ci hôpital ba ñu koy samp ay perfusion, muy dox di ñëw, ndekete Jomaay moom ma nga woon ci kaso ba di contourner mbir mi, di nu mu tuddati.
Loo bëgg wax foofu?
Waaw, dama ne xanaa moom kon biñ koy wutal coalition bi, moom mi ngi woon taxawal yëfi boppam di waxtaan ak Mimi lu mu yëgut. Deuxièmement mooy est-ce que moom li ko Cheikh Tidiane Dièye nangul ba nangoo renoncer candidature am topp ko, Habib Sy nangul ko renoncer candidature am topp ko, est-ce que buñ tànnoon Habib Sy moom dina renoncer wu? Kon moom dafa mel ni ñun ñoo doon ànd ak moom ci ngor rek, mais moom li mu nekkoon leer na ci moom. Nit nag bu dee moom mënoo sàmm say kaddu, boo nee da ngay sàmm alali réew ma, mënoo ko. Ku munta sàmm say kaddu, boo nee da ngay sàmm jubóo nit ñi seen jàmm pour ñu juboo, mënoo ko. Te Jomaay moom xaw ma dina fi indi jàmm, waaye jëlee na fi kóolute. Man de yow mii ak ñi may seetaan, ku ne am na koo wóolu woon, billaahi tàmbale nga cee xalaat. Da nga koy xool ci Ousmane Sonko rek tey, ñun ñi ñëpp sax Jomaay def nañuy victime fii de.
Ah.
Sonko bu nu weetoon dëgg dëgg maa ngi moom, ma bëgg mu wóolu ma te mu bañ. Ah day xalaat Jomaay. Kan moo ko mën a wax moom wóolu ni?
Xam nga Salma mu
Sonko am na ñu mu wóolu woon fi mu ne nii may wax ak yow. Sonko am na ñu mu wóolu woon de, boo demee wóolootu leen. Te nag li ma ci gën a metti mooy am na ñoo xam ne seen pas-pas day oyof, dañuy egg ci sax am réew sax jërta xeexalati. Soo leen woowaatoon ci kaay leen xeexal réew mi, dañ naan jërul.
Kon ñi naan ñi ci dee ñoo perte, kon da ngay ànd ci loolu.
Déedéet, deewal sam réew doo perte. Ndax gis nga xare Badar, ña deewoon ak ña dawoon ñëpp dee nañ.
Waaw.
Billaahi wallaahi man ngoone du ma daw dee, du ma daw kaso. Xam nga lu may daw? Gàcca. Man dawuma kaso, dawuma dee. Macky Sall bi may traqué am naa visa France, damaa toogoon fii di xeex ba mu jàpp ma. Man dawuma kaso, dégg nga? Te Jomaay mii sax xam naa ne fa la jëm.
Fan la jëm?
Waa ay jàppaateeg nga def yooyu rek.
Yaakaar nga ko?
Waaw, ca la jëm, parce que lii muy bëgg a def dina ko jéem a acté ci ay loi ak jéem ko acté ci jaay doole nit ñi. Waaye nag lu mu ci mën a doon, bu ëllëgee justice dina dal ci kaw.
Pour yow dina ci wéet, da nga jàpp ne ni muy doxalin ni moom dong la ci biir Pastef bi mu wax ne ba tey mu nga ca, ndax jàppoo ne am na ñeneen ñu ànd ak moom ci doxalin bi, xëy na dañoo waxagul.
Waaw.
Ba ne teg.
Wala feeñalagul seen pas-pas.
Xam nga Man Emmanuel Macron ministre Hollande la woon defe naa.
Des finances.
Waaw, Bi mu nekkee ci biir Hollande di tabax ab coalition ci ab mouvement ci biir ba mu jekk, mu jekki-jekki daa démissionné, daa di dem nekki candidat, gagné. Bi ñu laajee Hollande, daf ne Macron il m'a trahir avec systématiquement, daf maa wor, maanaam ci système, dafa système wor gi. Te xoola Macron li Macron lim def. Macron sax lu mu néew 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 moom bàyyi na. Dem defi yëfi boppam, ñëw gagné. Mais kim àndaloon daf ne kii traître la, parce que bi may ànd ak moom ndekete mi ngi tabax ci sama biir leneen lu ma yëgul, ba mu xëy génn ñëw di bëgg a jël sama siège. Kon il m'a trahir. Politique ñi koy def da nekk ay politique seen loolu xeebuñ ko. Nekk ci biir parti, am ñoo xam ne say gaayin lañ, yaa ngi ñoo ma yem jikko, ngeen waxtaan, bu ngeen wéetee di jëw parti bi, di teg seen yëfi bopp, loolu kenn dàqu ko. Waaye li wóor daal mooy tey Jomaay woote na ba pare. Man de gisuma fa ab député, te mooy ñim gën a soxla nag, te bu sañoon am leen ci wetam.
Abdourahmane Diouf waxul lool de.
Abdourahmane Diouf de, ah waaw kay.
Merci papa, waxul lool de.
Gisuma fa ab député, gisuma fa nit ku ma xam te xàmmee ko te ñu ràññee ko ci biir Pastef.
Abdourahmane Diouf waxul lool de.
Te Jomaay de bu ne bërëb dem, ah bu ko waa Pastef toppee rek dana ma jaaxal. Ndax parti boo xam ne borom parti ba, man Sonko li may daj ci moom xamul sama kër, du Touba du Dakar, te yaakaar naa sax xamul kër Cheikh Thioro, du Touba du Dakar. Te ragal naa ne xamul kër gi Mari Sagna, du Casamance du Dakar. Sonko amul jot googu. Sonko amul xaalis bu muy may kenn. Man na maa giñ ci Yàlla, Cheikh Thioro musta lekk 100 francs wu Sonko. Man sax mas na maa may 100 000 francs man. Waaw, jox na ma 100 000. Guy Marius Sagna mën na maa waat ne musta lekkal Sonko dërëm. Donc Sonko dafa nekk ci xeex bu noble. As gor toog ca États-Unis di ko xool ba xam ne lii yëfi gor la, nga ñëw dugg. Cheikh Bara di seetaan di seetaan di ko seetaan ba mu yàgg moo xam ne lii yëfi gor la, mu ñëw. Cheikh Thioro xam ne lii yëfi gor la, mu ñëw. Ngañ dem yëg ne lii yëfi gor la, mu ñëw. Salimata Dieng dama koy déglu mu nekk, maa ngi koy nuyu tey ci bisam bi mu doon def si ses di ko ci souhaité.
Ci ses, oui.
Yàlla na ko ci Yàlla may jàmm, ndam lu bari.
Amiin.
Mu ne damaa nekk ca université ba, sunu waa université ñoo may wax waa Pastef li ñuy wax dafa nuroog sa personnalité yow. Tee ngaa dem bokk ak ñoom. Nee na ma dem déglu ji leen, yëg ne man lii laa bokk. Loolu mooy Pastef, mooy parti boo xam ne ku ne da nga caa yëg sa bopp ci ngor, yëg ne lii mooy yow, nga ñëw bokk. Moo tax tey kontaan naa, parce que parti boo xam ne ay goro ko dajale. Boo demee ba bëgg a wor, dem dajale ji waat yeneen i nit ànd ak ñoom di wor, danaa yëg ne Pastef de mën nga leen a wor, waaye mënoo leen a soppi workat. Te li ci kanam, te li ci kanam, dama ne Abdourahmane lu mu mas a dogalu am.
Ñoom de dogu nañ ci li ñu ne de. Dogu nañ ci de.
Dama ne Abdourahmane Diouf.
Te Abdourahmane bàyyiwul sax Assemblée nationale bi nga ne ci député yi.
Waaw, ma ñëw. Ma ne Ma ne Abdourahmane ànd naag, dama ne Abdourahmane dig na ànd naag Idrissa Seck.
Jàpp nañ ndam li ñu am ci présidentielle bi moo leen cuub.
Ma ne Abdourahmane ànd naag Idrissa Seck, lu mu ko indil? Mu bàyyi ko fa dem ànd ak Thierno Alassane Sall, lu mu ko indil? Bàyyi ko fa ñëw ànd ak boppam, lu mu indil boppam? Saal boobu ku am parrainage taxawu fa.
Mais xamoon ko taxoon nga woo ko ne ko ñëwal.
Waaw, dama ne saal boobu dama ne. Waaw, baal ma ñëw rek.
Njariñam kay xamoon nga ko moo taxoon nga ne ko ñëwal.
Non, non, xoolal.